Naa ñëpp fii laay tàmbalee yéen ci seen revue de presse. Tel sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan bay si mu lay xuy gonjox mox la li xew ci réew askan sunu gaal. Yëgle kaay gi ne àllaa ku bër duuma leen ne bu leen lépp laa leen di tegal ci table ji. Déglul, addunaay bëgg a jeex, am jamono soppeeku. Yëgle kaay gi naan man ndax gaañu baax ñaay bëgg a jeex, lii dun ci wax. Yëgle kaay gi ne lan la ma ne ko lii kay kenn daa xamul lees ko mën a dippee. Ñii nga xamante ne seen place moo di ca berceau ba ñu leen di bambaane. Yëgle kaay gi naan man am ñu ko bëgg taxaw lokk ci am te mënuñu ko am. Am ñooñ bu ñu gisee ku ëmb dañuy tiit, mbaa ñu gis ko am doom ndax bëgg ko am te mënuñu ko am. Yëgle kaay gi naan man juróomi doom lanu sànni. Mbir mu bon mu ñaaw mu salte mi lee. Yëgle kaay gi naan man ma nga xew fewe sufaar. Seetal ma li. Yëgle kaay gi naan man juróomi bébé la ñu fekk ci camion mbalit. Ay waay, ay waay, lii la Wolof Njaay ne am dara te xamoo ko, ñàkkoon ko sag a gën. Lii la Olof Njaay ne ñi mën a kott amuñu mbaam doxal. Am nañu ko bëgg te mënuñu ko am de. Ñii lu tax ñu sànni seen doom yi lee ma xam bon rek ak ñàkk xam valeur doomu aadama. Ay nan dem ca commune bu Orkadiéré. Yëgle kaay gi naan man bokk ci département Kanel, la fa xew a yéema te doy waar. Def ci am marché boo xamante ni dimanche lay am. Yëgle kaay gi ne am ci benn commerçant boo xamante ni, yëgle kaay gi ne bu samedi jotee lay ñëw fanaan si ci dëkk ba. Yëgle kaay gi naan man bu xëy amal li nga xamante ni moo di am njaayam ndékkate yu. Samedi gi nu génn dafa dem fanaanoo ak geneen su ndaw. Yëgle kaay gi naan man ba faatu dikkal ko, mu faatu ca fa nga xamante ni moo di ca hôtel ba. Yëgle kaay gi ne jàpp nañu ndaw andeysaan bu démb doon tey di nga yem ci sam njaay ñibbi. Waay waay, dogal bee wàcc ci kawam, yàlla na ko Yàlla yërëm te xara ko àjjana, amiin. Ay waay, seetal li. Yëgle kaay gi naan man ñaari élèves yuy jàngee ci li nga xamante ni moo di ab CM, kii am 18 ans, kii am 17 ans, ñoo seq mbir mi ba ëmb xew ca, doom juddu ca, jigéen la. Yëgle kaay gi ne maam ja daal di koo jël fa séene koo xarfal. Ay waay, ay waay, mbir maa nga xew ca fa nga xamante ni moo di ca Kanel. Seetal lii, biñ ko xarfalee ba pare, yaay ji ci jëm boppam laa la wax war na dem ca hôpital ba. Naka la àgg, xale ba na muy jooy ak yu ni mel. Sage-femme ba xool ko, gis kat ni xale bi lee am na loo xamante ni nekkul ci moom. Mu xool gis ni xale baa ngi sañe. Lii tax ñu daal di leen di ngoy. Sage-femme ba leen boole, ndax xam na ni kat lu ni mel des koy tere ci réew askan sunu gaal. Wàcc leen, loolu amul njëriñ. Ka bokkoon ca jullee néew ga ca Kaolack ndangaan. Yëgle kaay gi naan man far moom itam ci jëm boppam ñu sang fa séenee jullee. Andeysaan, fan yi jullee néew ga fa la faatoo, yàlla na ko Yàlla yërëm moom itam. Ca ëtët place gàddaay ba, yëgle kaay gi naan man bëri woon mbooloo, waaye jekki-jekki ñëpp daw. Yëgle kaay gi ne ndax lan fa gis a yéeme te doy waar. Lu xew? Ñu ni géej gi ci jëm boppam laa la wax moo jekki-jekki rek di gëq gëq benn xale. Ñu ni déeta, waaye yëgle kaay gi ne ñëpp ni kër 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 ni këpp. Yëgle kaay gi ne ca tefes ga ku nekk naan waa kii fu mu génnee, naka la ñuy wax noppeegu ne beneen génn rek, ñëpp ñam seeni tànk. Ñaari néew yu géej gi gëq, mbir mi nu mel yéeme na. Yëgle kaay gi ne ñoom ñaar ñëpp ay short lañ solol. Ay waay, kéemaan la. Yëgle kaay gi naan man doxal ñu wax ci mbirum Madiambal Diagne mi la. Le Quotidien yëgle kaay naan man dossier boo xamante ni sans développement les si nemmee ko bari nay développement de. Nga ni ma mu yéexee fi mu toll nii kay, li ma la mën a xamal mooy gis nga ki nga xamante ni moo di soxnaam sa ak ñaari doomam yi lée, ñoom ñaar ñëpp yóbbu nañ leen sous mandat de dépôt, placé nañ leen fa. Walf Fadjri Quotidien yëgle kaay ne déglu ga nga xamante ni moom la déglu njabootu Madiambal Diagne gi lee, moom siis bi waa ba mu noppee ñëpp la yóbbu ca kaso ba. Ah, Les Échos yëgle kaay kaay ma laaj la, ana ñi lañ leen di toppee? Mu ni ma association de malfaiteurs, complicité de blanchiment de capitaux. Madiambal Diagne ca France, yëgle kaay gi ne ak njabootam ca kaso ba. L'Observateur yëgle kaay ne li ma la mën a xamal daal mooy gis ngeen njabootu Madiambal Diagne gi lee yóbbu nañ leen ca kaso ba, waaye du ñoom kese. Ak kan? Mu ni ma sëriñu Madiambal ba, ah, SMM, moom itam ma nga ca sous mandat dépôt comme ñëpp. Yëgle kaay gi ne lu ñu koy toppee moom itam association de malfaiteurs. Ah, lu tax? Bul ni ma maa xam de, déedéet, mbir maa nga ni fang ca L'Observateur yëgle kaay. Laas loo ci wax? Mu ni ma ñaari doom yaak jabar jaak sëriñ ba yëpp ca kaso ba. Ñu wëlbatiku dal ci Enquête yëgle kaay, mu ni ma man de ci tawat bi laay wax. Ma ne ko nga ni? Mu ni ma um. Ma ne ko ndax lan? Mu ni ma le plan de riposte moom ci jëm boppam la ñu teg ci table ji de. Enquête yëgle kaay ko xamle. Ana naka la ñuy def ba mucc ci li nga xamante ni moo di fièvre de la vallée du Rift bi lee jile tawat la jël ñu witt. Yëgle kaay gi naan maan sonal nu faatagum ci réew askanu sunu gaal gi lu tolloog juróom-ñetti nit. Solo yëgle kaay ne moom kay mi ngoog juróom-ñetti nit ñàkk nañ seen bakkan, 28 nit ci réew askanu sunu gaal amani dan ña ngay amal ay vaccination. Yëgle kaay gi ne ca ña nga xamante ni ñoo di ca jurga, askan wi itam nan wattu li nga xamante ni moo di pikiru bu yoo bi lee. Yëgle kaay gi naan maan moom kay fi mu toll ni tamit ñu yor wàllum wér gi yaram ci réew askanu sunu gaal ñu ngi dóor seen bopp fu ne ngir rek jàppale askan wi ci ay moustiquaire ak itam di leen ñaax ak aar ngir nu mucc ci tawet yi nga xamante ni ñooy am ak amaat ci réew askanu sunu gaal te mu war a dak. Les Échos yëgle kaay ne ñu wax ci wàllum politique. Ah, Macky Sall ci jëm boppam laa la wax, accusation yeeg ngeen koy jéeñ ak yépp laa wax, daa mel ni ku yoroon tournevis di démonter point par point, waccul dara moom Macky. Wax ba wax ci dette publique bi nga xamante ni moom lañ naan dette cachée. Yëgle kaay gi naan maan ma nga naan dette cachée mënta am ci par définition. Waaw, dette publique boo xamante dañoo jekki-jekki rek ni dette cachée. Tribune yëgle kaay ne moom Macky Sall gëmu ko, ma nga naan waay waay, c'est impossible, bu ñu leen ko imposé ngeen di ko gëm yéen Sénégalais yi lé. Ma nga naan ab bor nañ la mën a làqatoo te Cour des comptes yëguñu, l'Assemblée nationale yëguñu, ministre des finances yëgul, lu tax ngeen koy gëm? Ma koy wax de maa xam ci fii réew mi toll. Yëgle kaay gi ne Tribune nga ni ma, mu ni ma ah waaw, waajur yi nag fi ñu toll nii.
Tembe am na ci ñooñ waa góorgóor lay tiit, jaaxle, jommi jomet la ñu def ndax école bii di ibbi, ñii seeni doom war a solo. Yëgle kaay gi naan man ñii seeni doom war a inscrire ma yow ba ci jënd fourniture nag. Am na ci waajur yooyu fi mu toll nii ñaari salaamaaleykum yoruñu ko. Ay ku ci am ak njaboot te yoroo foo jëm moo ma jaaxal. Libération yëgle kaay ne li ma la mën a xamal mooy Pa Maxa Diouf ak Serigne Bada Kéemaan. Yëgle kaay gi naan man ñoom ñëpp ngoy nañ leen. Yëgle kaay gi ne bokk na ci association de détournement à laser. Yëgle kaay gi naan man ak lan? Ma ne ko xanaa ay kàddu yoo xamante ni yu doy waar la yu tey gënewul ñu koy jagleel ki nga xamante ni moo di PM. Kaay ma xamal la fi mu toll ni tembe am na laa la wax kuy woy ci turu Làmmañu Daaru ak Boy Dakar, ñëpp convoqué nañ leen niki tey jële ci talaata bi. Yëgle kaay gi naan man mi ngoog nanu wax ci leneen mooy yow Bilal Diatta fu mu mujjee, moom mi nga xamante ni moo doon jote ak ñii di journaliste yi ba ma xënte ba nitul léeg man la. Yëgle kaay gi naan man riim ni kay melo noonu mbàccum gerte. Wax ci wàllum weq jiital gi lee qualification mondiale 2026, Pape Thiaw ci jëm boppam fësal naa wone ci semaine gi ñu jëm aw liste. Moo may laaj ndax ki nga xamante ni moo di doomi Pape Sarr jile dina ci bokkam déet, li jara laaj. Yëgle kaay gi naan man gone ga Mamadou Sarr lay wuyoo, ci 20 at la choisir football ak réewum askanu sunu gaal gi lee wone boppam, dëggal boppam, gëm boppam, jàpp ni liy doxal équipe nationale bu Sénégal ëllëg moom lay doon. Mooy ak ci yëgle kaay sport ne Afrique du Sud da la yërëm, ñoom ci seen jëm boppam laa la wax waa FIFA ñoo leen aj tax ñu ñàkk seen première place ba ca groupe ba. Maa la ko wax fi mu toll nii bene moo nekk ca kaw. Ah, maa la ko wax si la tir bu baax rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jàggeen jëf, jërë ngeen jëf, jaageen jëf mbokk xarit dëkkandoo ci topp gi ak teewlu gi, bàyyi gi ngeen di bàyyi xel également revue de presse bi saa su nekk rek ñu koy àndee ak yéen. Yéen ñi nga xamante ni mbokk yéen a ngi nekk ci biir réew ak bitim réew, fu waaye mën a nekk di ma teewlu, nee naa la fekk naa la fa ni la jàpp loxo itam di la itam kontaane bu baax a baax a baax a baax a baax. Mbokk yi nag ñu jaajëfal leen di bëgg Serigne Abdou Salam Sarr borom tegtal ak jàmm, soxna Maguette ak ñoom El Hadj, ñoom Cheikh Sadbou ak Ibrahima Ndiaye, ñoom ñëpp rek bëgg nañ leen, jox leen seen wàcc waaye kontaane leen, di kontaan ci képp ku ñuy bàyyi xel, moo xam ci biir réew mbaa bitim réew. Mbokk yi, démb nee naa leen jafe-jafe WhatsApp la ñu am. Képp ku nu bëgg a jot ci WhatsApp da ngay def 78 792 41 57, 78 792 41 57. Bu ko defee nga jot ñu ci WhatsApp bi nu mu gën a gaawee. Voilà, ñu jaajëfal ñëpp, bëggee ñëpp, jox ñëpp seen wàcc waaye mbokk yi, ñu dem directement ci li nga xamante ni moo di xalaas maawaar bi. Waa Pirum Ndëri Jaxate na ngeen def, waa Gosaas, Sédhiou, Matam ba ci Kicoor, fu waaye mën a nekk di ma teewlu, pigi naa la jox sa wàcc waay. Waa Thiès kaay, kenn du ñoom ci réew askanu sunu gaal doxalal. Mbokk yi, juróomi liir yi nga xamante ni moom lañ doon wax naan moom la ñu nemmeeku ci aw oto mbalit ak yu ni mel, délégué de quartier ba ci jëm boppam indi na ci ay leeral, teewlu leen.
Li nga def noonu la. Boo déggee mbir leeru la, da ngay ñëw nga laajte ki la war a leeral, leeral la. Bu ko defee ñu def la journaliste boo xam ne wax ko tu dëgg, wax ko tu bind luy dëgg. Loolu moo la war, def nga ko tey. Loolu ñu wax amul niñ ko waxee, parce que li xew mooy bu yàgg ba léegi ñu ngi xeex pour ñu dindi yëfi salte yi nekk fii. Fii am na mbëbës, mécaniciens yi fees nañ fi, banditisme bi bëri na fi, jaaykatu drogue yi bëri nañ fi, gendarmerie sonn na fi. Léegi nag bi ñu bindee bi ministre bu bees bi faloo, monsieur Bamba Cissé, ñu ngi koy nuyu di ko ñaanal affaire bi yàlla na ko jig, parce que fi mu teg tànkam noonu la. Léegi ñu bind ko, man tant que délégué ma bind ko, jox ko kilifa yi nekk ci gox bi, ñu xool ko. Bi ñu ko xoolee, ñu yóbbul ko ko ba pare jox ko ñoo xam ne ñu ko jege la, ñooñu jox ko ko mu yëg ko. Ki ma ko joxoon mooy madame Diémé, mu joxe ko ministère de l'Intérieur, joxe ko Assemblée nationale. Député yi ñëw fi, dañ def seen wareef. Député bi ñuy wax Mbène ñëw na fi, ak bi député bi ñuy wax Omar Fall, ma nga dëkk Sibert Dakar. Ñu ñëw fi àjjuma, waaw, xool environnement bi nu mu demee. Ñu gis ne kat ñun li ñuy xeex lu noble la, dañ ko war a xeex. Ñoom dañu cee war a jàppale parce que dañ leen a fal pour ñu liggéey loolu. Ñu ne ñoom dimanche dañu bëgg waa koñ bi yëpp génn, ñu ànd def point de presse pour wan ministre bi ne ko ñun li ñuy xeex yëfi noble la. Ci conférence de presse bi lañ waxee ne gis ngeen mbëbës bii, xam nga foofu dafa am mbëbës. Mbëbës bii ngeen gis nii, for nañ fi 15 liir. Juróomi liir yi ci mbëbës bi lañ ko foree, mais du tey, lu yàgg la woon, 2016, 2017, 2018.
Day def saa yu borom sareet yi di jël mbalit ci Sénégal, parce que borom sareet yi duñ jëlee rek mbalit Ouest Foire, dañuy jëlee mbalit Grand Yoff, Wakam, fu nekk la ñuy jëlee mbalit ñëw di ñu ko sànnil fii. Bu ko defee nag biir mbalit mi da daan am liir. Waaw, ñu ko doon for. Dañ ñu xamal nag député yi fi ñëwoon ak journaliste yi fii mas nañ fee for lu tolloog juróomi liir. Mais non, du benn yoon, ay yoon yoon la.
Maanaam 2018 ba Ngeen def bilan bi.
2000, voilà. 2017 ba 2025 lañ def bilan boobu.
25.
Wane na aussi fii banditisme bi fi nekk, rey nañ fi ñetti nit yu mag, ay nit ñu mag. Loolu la ñu wax, mais waxuñ ne liir yi démb lañ leen for, parce que bu fekkoon ne démb lañ leen for, ñaata journal, lu mat 20 journalistes yi ña nga fa woon, lu tax benn bind ko? Parce que fu 20 journaliste nekk, bébé kay ñu for fay bébé, ñoom danañ ko filmer wane ko. Moo tax yow def nga li nga war a def, sa patron def na li mu war a def, mooy ñëw laajte li nga xam ne moo am. Ñun li ñuy xeex lu noobul la, lu ñuy xeex, parce que boo demee fii nga gis li xew Ouest Foire, da nga naan noo lii nekkul ci dëkk bi. Fépp fu ñu dëgër tiire ci Sénégal nag, dëgër tiire Ouest Foire moo ko gën a nekk farata. Même bërki démb ñi ñu jëlee Colobane, ñi ngi fii di mbaar fii ci ancien piste bi, ñi ngi ci miiru aéroport bi, ñi ngi fii mbaar. Te ñun ay nit lañ, te man mënuma lu may xeexal sama askan. Parce que Sonko bi mu nekkee fii di xeex, ñun dañ doon xeex ñun itam. Bu ne dajale leen, ñu dajale. Kon bu jógee pour xeex pour réew mi lu jub nekk ci, ñun dañ ko war a jàppale comme nañ daan def. Parce que defar réew du saaga, du xuloo, du fen. Defar réew mooy jub. Moo tax mu ne jub, jubal, jubbanti. Fii nag Sénégal, bu fekkee ne yow da ngay def lu jub, noon bu nekk danga ko am, fakkastal bu nekk danga ko am, mais bul faale loolu. Man dama jël esprit Sonko, menace bu nekk dama koy dégg, mais faale wu ma loolu. Nit ki buñ ko reyee ci réewam, moom am na ndam ci Yàlla. Moo tax comme délégué yëpp dañoo war a jàppale gendarmerie, surtout ma benn affaire am na. Ñi ngay Ouest Foire lu muy rëb rëb, gendarmerie sonn nañ, parce que am ñu ngi def seen liggéey, mais amuñ jumtukaay. Te gendarmerie, dama koy wax encore une fois, du mooy tëj. Gendarmerie bu jàppee nit ko am drogue, nit ko am yamba, day jël des faits yóbbu procureur. Bu ko siis bi jàppee, lu mu ci man? Gendarmerie tey bu dóoree, ñu ne lu tax mu dóor. Bu buraat bu defee nit ku lu mu war a def, lu tax ñu def ko? Lu mu mën jàpp yóbbu procureur bàyyi, lu mu ci ban? Benn gendarmerie Foire, est-ce que xam nga benn oto la ñu am?
Benn oto la ñu am, gendarmerie Foire.
Waaw.
Ak banditisme bi ñuy wax ci biir.
Waaw, dañuy wuti renfort feneen ñu leen di dimbale. Te Ouest Foire dafa enclavé wu. Yoon bi dañu ko war a defaral. Yoon bi mécanicien yi nekk, pourquoi pas duñ ko defar? Yoon bi moo jëlee rond-point Cyprès bi ba rond-point Yoff. Waaw, pour lan duñ ko defar? Buñ ko defaroon, jàmm na ñooy. Ñu jëlee mécaniciens yi nekkoon aéroport, indi leen fi. Ñu dajji ancien piste, ñu ñëw fi. Ñu dajji cité imbécile, ñu ñëw fi. Tey ñeneen ñi ñuy dajji ni ay Colobane ak ñëpp ñi ngi ñëw. Mais est-ce que ñun duñ ay nit? Ay nit lañ, nañu jàppale.
D'accord, kon loolu moo war a doon conférence presse bi nga xam ne nag doon ngeen ko def.
Voilà.
Ba tudd ci li nga xam ne nag mooy bébé yi.
Voilà.
D'accord.
Loolu la woon.
D'accord.
Waaw.
D'accord papa, yaa ngi wax que ne affaire bi depuis intervalle bi nag toll na 2017, 2018 ba tey ji 2025. Est-ce que bi loolu amee tamit, ñi nga xam ne nag xëy na ñoom ñoo def li ni mel, jot na jotoon na leen teg loxo? Maanaam bu ngeen foree benn bébé, bu enquête bi demee, am na kenn koo xam ne nag au moins yoon teg na ko loxo?
Waaw, xam nga nag mbiru gendarmerie dafa fragile ba nga xam ne am na yoo xam ne délégué warut a taxaw ci télé di ko wax. Dégg naa daal am na ñoo xam ne jàpp nañ leen, mais am na foo xam ne man awma droit àgg fa. Mais li ma la mën a wax, su ñuy takk der na Sénégal xam ne xareñ nañ. Léeg-léeg fois damay dégg ñu leen di dóor xeer parce que jegewuñ leen. Man dama leen a jege, parce que kuy woo gendarmerie 3 heures du matin, mu départ jël otoom fërërër yi ñëw, kon am na lieu bu ngeen bokk. Kon nit ñi toujours do nit ñi ci seen bopp ñoo war di dimbale gendarmerie liggéeyam woyof.
Mais voilà, tey yow boo duggoon quartier bi ak sa micro di laajte, kenn du la tontu, ñëpp daw dina bëtu. Bu gendarmerie ñëwee tey di def enquête, nit da koy xam sax daal di dem nëbbatu taxaw fële. Loolu du dimbalee gendarme yi, du leen dimbale. Te wax dëgg Yàlla, la dalee armée lu catholique yi Saint-Lazare, rond-point virage Parcelles, Yoff, nu mu toll brigade bi leen yor. Xam nga loolu itam dafa doy waar. Ba pare amuñ matériel yu doy. Xam nga loolu bu fa amee rek, nit ñi dañuy daal di xeeb takk der yi, fekk ne li ñuy liggéey ñoom xamuñu. Ñoom saa yuñ tëddee di nelaw, wallaay takk der yaa ngi ci dëkk bi di dàqe wante lu nekk. Na la am na yoo xam ne man du ma ko wax, mais man xam naa ne ñi ngi liggéey te du ma taxaw mukk dal ci seen kaw parce que xam naa li ñuy def. Suñ defoon lu jaarul ma dal ci seen. Waaw, dama bëgg ñi nga xam ne ci quartier bi lañ dëkk ñuy jàppale gendarme yi, bëgg ministère de l'intérieur jàppale gendarme yi ci matériel. Bu ko defee ñu mën a jubal loolu. Te itam ñuy ñaan ministère de l'intérieur, fi tam tànkam noonu la, te nitu yoon la, xam na yoon. Te Ouest Foire li fi nekk jaaduwul, te moom mën na koo faj. Te lii population bi dañ cee ànd di ko ci jàppale. Ñu koy ñaan nag Jomaay mu dooleel ko, ñaan premier ministre mu dooleel Bamba Cissé, parce que fi mu tekk tànkam noonu la, te bu ñu ragal fi ñu nekk, parce que ñun ñi leen faloon looloo tax ñu fal leen, te ñun ñi leen faloon ba léegi ñu ngi fi, te duñ mas a tegg seen tànk suñ tànk, parce que luñ bëgg mooy réew mi jub. Xam nga man mag laa, yow man li may liggéey tey pour yow la, parce que réew mi bu awee yoon, yow tey boo doon fayee ko 50 000, da ngay dem ba fayee ko 500 000. Waaye bu fekkee ne réew mi awut yoon, ku am doole ki jël alal ji def ci poosam, ku néew doole ki day néew doole rek. Mesures yi ñu jël tey rek, député yi woo nañ ma ne ñu ngi dem seeti préfet, seeti sous préfet, seeti gendarmerie, seeti ministre de l'intérieur. Te aussi Bamba Cissé bi ñu ko bindee tontu na, li mu wax dégg nañ ko. Sama xarit boobu bi ñu ko yónnee message, war na ma message bi. Message bi mu tontu doy nañu, xam ne danañ ko def. Xanaa kay di koñ waaw ba pare te mesures yi bañ a yàgg, mu bañ a nekk loo xam ne dañ koy xaar. Vraiment waa Ouest Foire boole ko Yoof yëpp, parce que lii bu amee fii nii si Takkandaar, waa Yoof toog ne ñoom seen yoon nekku ci, c'est pas vrai, parce que seen doom yi ñu ngi fii ñëw, ñu leen di gis, kon ko ñoom ci lañ bokk. Fii dem na ma nga xam ne biir Dakar am na quartier yoo xam ne seen doom yi ñu ngi ñëw fii. Voilà, ñi ci ëpp di jaay fii dëkkuñu Ouest Foire, kon affaire bi mi ngi law.
Ñu ci jot a jàpp, ñu ci jot a teg loxo, ñoom fii lañ dëkkee wala ñoom dëkkuñu fi?
Ñu ci ëpp dëkkuñu fi de. Waaw, yëfi gendarmerie nag man secret d'état du ma ci dugg quoi. Ñoom parce que dañuy liggéey te li ñuy liggéey boolewuñ ci wax, mais xam naa ne daal ñu ci ëpp sax dëkkuñ ci koñ bi. Fii da nga fiy jàpp nit, xool carte d'identité, feneen la dëkk. Lenn moom dañ na fi amatul, mooy borom moto yi daan ñëw suba teel di këf alali jàmbur yi amatul. Loolu gendarmerie rek la na ko. Waaw, leneen li ci des ñi ngi ci, te xam naa ne ñu ngi ciy liggéey, mais nag na leen ministère bi may doole. Loolu nga wax dëgg la, parce que léeg-léeg nit bind, nit ñi gisee ko neneen. Léegi itam journaliste bi bind, nam bindee dafa juum. Ñaar yëpp bu mu ci nekk nañuy gëstu, comme yow ni nga def tey, ñëw ñu leeralal la. Boo demee ni ma ko waxee nga bindee ko noonu, bu ëllëgee buñ la waxee nga ne ah, délégué ñaa moo ma ko wax.